Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi sant sunu borom bu baax, di ko tuubal mbooleem sunu rëcc-rëcc ci pas-pas ak ci kàddu ak ci jëf, di ñaan mu gàttanuñu ci ndimbalam ak tawféexam ak yërmandeem, di tuubal sëriñ bi bu baax sunu kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci teewaayam, di ñaan sunu boroom mu jéggal ñu ci rëcc yi nga xam ne mën nañoo gaar ci sunu kàddu. Day mel ni li arab yi di wax ne alxaalu yughni anil maqaal, day mel ni foofu lañ toll. Xaal boo xam ne ña fa toll ñépp xam nañ ne bu Yàlla doon jëmm, ñu mën koo misaal ci jëmm, day mel ni daa toog ci biir barab bi. Ku ne mën koo yëg ci boppam, ku ne mën koo gis ak bëti xolam, ku ne mën koo dégg ak ay noppam. Waaye loolee lépp daa war a am jeexital gi mu am ci nun, te jeexital boobu kat moom saa su nekk néew na ci jataay te tuddut loolu, te mooy diine jikko la. Yàlla mën naa fees ci yow dell, waaye sa jikko bu rafetul day mel ni amoo dara. Kon dëgg-dëgg Yàlla ci nit mooy dëgg-dëgg jikko ju rafet, ba nga xamante ni koo jëflanteel dana naw sa jikko. Maa ul xayaat amul moroom, loolu moom du lu nuy waxtaaneeti. Waaye nag kenn ku nekk ci ñun li muy wax ne nañ doon takkandeeri Serigne Touba, waaye dama ni nañ doon takkandeeri Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ci jikko ju rafet, ci jëflante gu rafet, ci kàddu gu rafet. Sëriñ bi day li ñu tuddee baatin wala Yàlla sori na sax ngir roy ko ci, roy ko képp ci jikko, nga xam ne moom kenn la. Kan ci ñun mbokki taalibe yi ko moo mën a fàttaliku genn jëflante gum jëflante ak moom gu safaanoog jikko ju rafet? Nañu bàyyi xel bu baax ay jëfinam ak i waxinam. Bi muy ñëw ba baag dama ko laaj ci ñàkk teggin, xëy na ban waxtu nga fa yegsi? Mu ne ma diggante 9h ak 9h30. 9h10 sëñ Mouhamed Maseli woo ma ne ma sëñ bi départ na. 9h24 mu yegsi ci biir kër gi. Nga xamante ni bu la waxee waxtu sax du ko tardé seconde, ngir fonk kàddoom, ngir xamala ne la kat fii nga war a jaar ba loo wax muy balu fetel te nga fas yéene koo jëf. War may doomu aadama bi muy ëmbal doomu aadama yi, ku ci ne war na ko cee roy, ba nga xamante ni noo mën a jaxasoo ci wàllu àdduna, nga xam ne dara ump ko ci, waaye dana la wormaal, jox la cër bi mu la war a jox, fonk la ba boo ñàkkee xalaat da ngay defe ni yow dara nga, te fekk na doo dara. Ànd ak loolu itam dana da jox cër bi mu la war a jox, ba booy dem mu ñaanal la nga daal di yokk. Muy wax ak yow ci kanam gu leer, du la tëjal mukk kanamam. Yaram wi mën naa sutante coono yi muy tongoo, waaye boo ko joxee loxo mu reetaan la reetaanam ju rafet jooju ne la namoon naa la. Boo amee ak seetantal yëg ni kii day yaram wi naqari na lool, waaye bëggul mukk nga xam ko ci xar kanamam, ngir ubbil la ak kanamam. Loolu ndax dañu ko waruta roy. Saa su nekk ñuy gis ay doxalin ak i jëflante yoo xam ne loolu rekk buñ fa tàmbalee yemoon foofu képp, wallaahi mënuñoo fay sëriñ bi. Kon Mbàkke jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Sunu boroom nag dafa waxoon ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: al abdu lam yashkur nii maa lam yashkur man ajraytu ni'mata ala yadayhi. Jaam bi bu ma santee du ma ko nangu feek santul kama jaarale xéewal ci loxoom. Ñun de ñu ngi sant Yàlla, waaye nag Mbàkke yow dong la ñuy sant, ndax xéewalu yëg Yàlla di ko dund ci yow lañ ko amee. Mbokk yi ngeen am yombut de. Nit daan na jóg 30 at, 40 at du fas soxna, du samp kër, di wut turu Yàlla, mbaa ñu bëgg koo maraleeg boroomam, te dana fa am 50 at sax du fa yegg. Waaye jóg ne bërëg jannoog moom, Yegg fa ñooñu daan yegg, booy amatee sikk sàkk ci yow la. Lu desati sa digganteeg moom, delluwaatal ci sa bopp. Ndax tànk yàlla taxoon a jug démb ak barki démb, yaa ngi ci ba teyam déet. Kenn woowu la de, takkul fenn rajo di campagne ay taalibe. Ku ci nekk yaa doxal sa bopp, ñëw ne ko kat dama bëgg a jébbal yàlla sama bopp, jaaree ko sa jëmm. Waaye mu wax la baat yu wér péng te leer. Lii nga wax boo ko jëfee, mbokk yi, jëfe gi foofu lañ nar a rawantee. Nanu jëf. Diine ci boppam jëf la. Yàlla waxam li mu wax ci alxuraan lépp benn yoon dong la wax inna allazina qaalu, la ca des lépp inna allazina amanu wa amilu. Te ba mu waxee inna allazina qaalu la ca teg summa staqaamu. Te listixaama nag mooy jëf. Kon nañu góorgóorluwaat bu baax te xam li nu am lu mu doon te jàpp ko. Jàpp ko nag mooy jàpp-jàpp dëgg sëriñ bi, di xool fa mu xool ak la mu bëgg ñu koy xool te di ko bàyyee xel. Tey nafaraat sunu pas-pas. Pas-pas lu am solo la te sew, te ñuy moytandiku miin gi nu koy miin ci mbaaxam ak woyofam ak jege gi ñu koy jege. Ndax alqurbu hijab, jege kiiraay la de. Wallahi nit a nga toll ca penku mbaa soow di mànd ci leeru Maodo Hayaat rek te yegsiwul ci jëmmam ji. Nit toog fii ci ak ronam te mënu ci naan kaas. Yàlla na ci yàlla musal. Kon nañu góorgóorluwaat ñun ñëpp, gën a fetli sunu laxasaay. Waxtu wii ñu toll ñu ngi tanazzalul malaikatu war ruuxu fiiha. Waxtu wii ñu toll ñu ngi ci salaamun hiya hatta matla'il fajri. Kon cant ren gii cantug yeesal jaayante la, cantug yeesal laxasaay la, cantug làmbaat sunu xol ci dëggal lañ jaayante woon ak moom, cantug làmbaat sunu xol ci xool sunu pas-pas ca lañ waxanteeg moom, cantug xoolaat ne ndax la ñuy wax sunu digganteeg moom dëgg la ci ñun. Noo ko ko wax de, mu nangul ñu ko. Kon bu kenn nax boppam, ndax kenn mënu koo nax. Nañu góorgóorlu bu baax ci li muy wax ci jikko, di ko fàttali saa su ne ci fonk sunuy waajur. Man de fàttaliku ma fi sëñ bi sase kenn dara. Kon ku bàyyi say waajur du ndigalal sëriñ bi. Képp koo xamante ne won nga say waajur gannaaw du ndigalal sëriñ bi. Lu mën a mel na nga maslaa ak ñoom, rafetal sa diggante ak ñoom. Nañu góorgóorlu itam suñu diggante ak bindee fi yàlla yi, rawatina ñi ñuy jëflanteel. Wax ak sa mbokkum jullit wala bindeef bu mu mën a doon ba mu rafet te mu leer la ne fas yéene koo jëfe, boo ne taalibe Maodo Hayaat nga, li ngay wax du dëgg ci yow, ndax sëriñ bi santaane wut loolu. Wax ak nit war ko ci alalam, war ko ci deram, war ko ci deretam, la ngay wax sëriñ bi diggalulu ko, du dëgg ci ñun. Kon nanu ko bàyyi te moytu ko. Wax ba giñ te li ngay wax du dëgg, sëñ bi loolu musiba la. Kon jëflante yi nga xamante ni foofu la nu sëriñ bi joxoñ, nañu tegu ci yoon woowu. Ndax kat man zaadaka fil xulqi faqad zaadaka fi diin. Ku la dolli jikko moo la dolli diine, te sëriñ bi dolli nañu jikko ci doxalinam, ci nekkinam, ci jëfinam, ci waxinam. Kon loolu lu mat a roy la. Loolu day ndab loolu bu setee, ndab loolu bu setee mooy jikko ju rafet ak xol bu set, duy ko moom xef ak xippi la. Waaye bu ndab loolu setul, duy ko moom dana metti lool. Kon na ndab yi set. Ndab yaa war a set nag mooy xol yi, ndax mooy xooluwaayu sunu borom, te ñu bañ a ëmbal kenn kañaan ci sunu xol. Te loolu mooy dëgg. Ab jullit du kañaan, ab jullit du ngistal, ab jullit du rëy, ab jullit du naw jëf. Te loolu kat ay sew-sew la yoo xamante ni yéeni saay nit ki mën na koo fàtte ci boppam. Yàlla day lu rëy la, lu set la, lu leer naññ la, waaye nag ndab lu set de, pour mu def ca faw ndab lu set. Kon taxalli, taxalli, tajalli. Kon loolu kat la des ci ñun la. Kon nañu góorgóorlu war bu baax njàngaleem sëriñ bi. Saa su nekk kuy topp waxtaan yi, sëriñ bi mënatul wax lu mu waxutoon ca gannaaw, lépp wax na ko. Kon nafar waxtaan yi, delluwaat ca la muy soññ ci jikko bam leer ci ñun, loolu kat la taalibe bu ne foofu la war a nekk. Te bu ñu fa nekkee ñi ngi ci ndigalal sëriñ bi, bu ñu fa nekkee ñi ngi ci bëgg-bëgg sëriñ bi, ndax kat moom léppam jikko la. Kon Mbàkke ñi ngi tuubaat bu baax ci kàddu yi, di ñaan nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Lépp loo sumb yàlla na nga ko sottal, lépp loo neser yàlla na nga ko yeggali ak jàmm, ànd ak wér ak tawfiq ak taysiir. Noo ngi tuubaat bu baax ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.